A comprendre ku ci mën ci nasaraan nit ñu bàyyi la rek.
Nga wax waaw, parce que parfois di nga dégg wolof, mais doo mën a wax wolof.
Nga exprimer sa xalaat. Doo mën a waaw, c'est ça. Donc bu mënee duggaat moom it ñu bàyyi ko moom mu wax xalaatam yaay en attendant.
En tout cas daal, xam naa ni Mantoulaye Ndiaga Fall mi bëggoon naa cee am avis bu baax, ndax dafa am ki njëkk a woote.
Muy?
Dafa poser question, Ndiaga ni ko mën naa nekk. Loolu laa bëggoon Ndiaga leeralal ko bala ñuy dem, parce que loolu man dama ko bëgg a xam aussi. Xam nga xam-xam moom, heure boo yeewoo da ngay jàng.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa bëgg Ndiaga nga leeralal ko tuuti, parce que nee na nit buñ la bu mënuñu laa jàpp di la tiital, nga mën a def yenn yi, sa yaram di yëg yenn yi. Nga ni mën naa nekk.
Mën naa nekk.
Ci naka?
Jël téléphone bi, allo.
Téléphone bi bari lool.
Yaay Baye Fall. Allo.
Salaam.
Yaa ngi ko yëngal de. Allo, salaamaaleykum.
Soxna Mantulaay.
Waaw.
Tey lépp laa la jox.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu Njaga.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Maa ngi nuyu sama yaay jooju toog.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Di kontaan ci waxtaan bi.
Jërëjëf.
Nit ki bu ko kenn xeebal jàngoroom.
Dëgg la.
Te gis nga jigéeni Sénégal, ñu am na jigéen ñu nekk Sénégal fii. Bu ñëpp yem ñemee am ñu génn seen cër.
Dëgg la, dëgg la.
Maa gis ak maa fekke. Mooy wax ak yéen. Damay leb sama tur nag. Dafa am sama doom benn mag bu ñëwoon vacances. Bi mu ñëwee vacances millionnaire, mu génn ba ca wetu église ba.
Jigéen wala góor?
Benn femme daal di koy kidnappé, yóbbu ko.
Dëgg.
Bi mu ko yóbboo 2 mois ñu koy wër, def ko ci rajo yeeg maa mën bu ñu dem dañaan jigéen a ko kidnappé. Bi ñu ko defee soleil rek, am benn femme daal di koy gis, mooy kii bi femme og noonu ci géej gi noonu.
Waaw.
Muy ànd moo bu day dem, bu yàggee day génn ak moom di doxantu.
Waaw.
Dafa mel ni dafa détourné waa ji.
Waaw.
Naka la ko ndaw rek woo ma sama numéro téléphone, mu ne ma: "Yow de, am na ku ñu gis fii, daa mel ni photo bi ngeen def ci kii bi la." Ñu ñëw fekk mu daw. May dem Colobane di dox ba ci yàgg di ko wër, ma ànd ak papam ba benn jour rek am benn femme woo ñu ne ma: "Maa leen woowoon, maa leen woowaat, mi ngi nii." Gis nga bi ñu ñëwee ba fekk ba si gis xale bu góor bi.
Waaw.
Ndaw si dafa daw réer, gisatuñ ko.
La ilaha illallah.
Xale bu góor bi ñaata at la?
Ñu ñëwee ñu yóbbu xale bi nationalité française la, ñu yóbbu ko hôpital, ñu consulté ko. Ñu ne ndaw si chaque jour da ko doon jox ay médicaments muy sëy ak moom. Parce que waa ji
Xale bi ñaata at la amoon boobu?
Kooku 18, ëpp na 18 ans, mooy ñiy juddoo France ba màggat.
Waaw.
Ñëw war a ñibbi, jour boobu waroon na dellu, 2 mois ñu koy wër.
Mu kidnappé ko.
Mu kidnappé ko. Man mii jigéen bëggoon na maa kit bu violé.
Waaw.
Dama yore samay marchandise di jaay. Mu gis ma nii rek. Maa ngi nuyu sama xarit boobu, fekkante woon nañu marché asalem ca place kii boobu noonu, ba ma jëloon numéro am, nee ko dama jàppale ci numéro bi.
Waaw.
Xam nga lu ma def? Chaque jour lu ma indi ci marchandise da koy jënd. Ndekete ndaw si daf maa nopp. Ba benn jour rek mu ne ma: "Tey dama am xew, comme que yow da ngeen di yëngu ci wàllu ay ñaw ak yooyu, damaa bëgg nga ñëw fii suba ñu ànd. Buñ demee marché asalem ñu jënd yi ñuy jënd. Bu guddee après balaa ay 6 heures yooyu ñu yóbbu ko ci tailleur bi, parce que kooku nee na ma ay 18 heures naa ko indi." Loolu lépp nag parce que dem naa def na ma ba ma miinanteeg moom.
Waaw.
Gis nga bi ma toogee noonu, man sama xol rek moom mooy sama gisaane. Nee nañu gis nga ku Yàlla jàppale, soo ko bëggee daaneel yaay torox.
Wallaay dëgg la.
Ma toog ci salle bi rek, waaye sama xel maa ngi xel ñaar rek. Su ma xoolee ndaw si ñu mel rek kii, ma ne waa kii li muy jënd ci man yëpp, kii moom mbaa jàmm la ma naral. Ma daal toog ba ci yàgg rek am benn waay bu jóge marché Grand Yoff. Bi mu ñëwee ci salle bi mu fekk ma fi, mu ne ma: "Diw, na nga def?" Su ko maa ngi fi. Mu bàyyi ba kooku génn rek, mu ne ma: "Yow xam nga kii?" Ma ne ko: "Kii de sama client la rek, nit moo ma booleeg moom, te nit borom daraja la, ko yor xaalis nag." Mu ne ma: "Gis nga, du gis jigéen ju taaru." Mu ne ma: "Dina la fanaan loo." Te gis nga action yi waa ji wax yépp la ma tegal. Xam nga nu ma def? Damaa bàyyi ba mu génn, ma ne ko: "Diw maa," ma ne ko, "maa ngi dem, dañ maa woo léegi suñu kër, ñu ne ma dañ maa yàq." Mu ne ma: "Doo dem?" Ma ne ko: "Dem rek."
Yaa
Waaw.
Ma ne ko: "Dem laay def." Mu ne: "Waaye yow lan la, kii ñëw rek nga changé avis?" Ma ne ko: "Déet, sama yaay moom woo, nee na ma damaa yàkkamti. Man nag sama yaay bu soxlaa ñëppay ñàkk."
Dëgg la.
Gis nga bi ma génnee ba jël taxi daw.
Gëstu woo.
Chaque jour mu woo ma: "Yow doo ñëw ci?" Ma ne ko: "Jaayetuma la."
La tere.
Maa la Wallaay dëgg la.
Xamuma la, bëgguma laa xam. Gis nga jigéeni Sénégal ñi bon ñi laa la wax de, ba tey am nañu baax.
Waaw.
Dañuy violer xale yu góor yu ndaw yi.
Baax na.
Te Yàlla boo am nag tuuti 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 kàttan, dinañ la violer.
Dinañ la jiñ càcc. Lu ne dinañ la ko jiñ. Gis nga xale bu góor bi li mu wax lu am la. Te ku ko weddi dangaa demul ci VDN bi. Yéen ñi xam ngeen li ñuy wax. Fa la ñuy gaare seeni oto def seen noir fumé. Man moom Yàlla dimbali na ma. Man samay doomi góor sax dama leen di fiire jigéen ñi. Parce que léegi dañuy def kaw nit ñi.
Man de sama xarit def na ko fan yii ci foire bi rek Fall. Sama xarit Waaw.
Na dem kër docteur. Li ma koy xelal, na dem kër docteur. Mu xool yaramam.
Yaramam, waaw.
Ñu boole ko psychologue ndax gis nga kii nii.
Waaw.
Mantulaay mën na fee jaare am problème.
Dëgg la, dégloo témoignage sànq bi.
Te bu dul woon dëgg, du toog fii du ko wax.
Déedéet, mukk.
Am na xale yu yàqu nag yoo xamante ne dañoo tëdde mag yi ba yàqu yaxeet.
Bari na.
Waaye kii yàquwut.
Non, kii yàquwul.
Dañ caa def lu ko naqari.
Non, kii bëgg naa ko de.
Yaa wax na dëgg.
Barke yéen ci Yàlla Muhammad.
Jàng bu góor la woon.
Nuyu naa leen, kontaan naa ci yéen.
Kontaan nañ, maa fekkee waaye kontaan léegi maa fekkee laa la tudd.
Maa fekkee lañ koy woowee, waaw.
Léegi saa boo duggee ci émission bi noonu laa lay woowee.
Waa kay.
Kontaan nañu waaye macha Allah. Gis nga témoignage bu dëggu da nga koy dégg nga xam ko li muy wax da ko dund, da ko dafa dëggu ci moom. Te xam naa ni moom ñàkkul fit moom, xam naa ni dafa am lu muy seet rek. Ayca 88 628 89 90 bës 2 Fall, ñu may la rek nga cabaxal tuuti parce que yow moom dañ lay war a denc ba suba. Dama lay denc ba suba.
Moo ma gënaloon de.
Dama lay denc ba suba Fall.
Sama xel Ci abi bi woote France.
cabaxal ci tuuti rek. Abi.
Wallaay.
Waaw, gëj nañ ko dégg.
Waaw, gëj nañ koo dégg.
Gëj nañ ko dégg, j'espère que jàmm la rek.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Marème Pouy ak madame Ba Marème Ndaw, maa ngi koy nuyu ak monsieur Ba Ndeye Mbaye Gàkku, maa ngi lay ziar. Gis nga dafa am loo xam ni ji góor bu dee violé jigéen day am ay pexe, mooy doole ji nga wax, mu drogué la, mu utiliser force am, dina dem sax ba rey la.
Waaw.
Maanaam drogué bi mu lay drogué mooy gis nañ ci daan nañu piqûre banaana yi, boisson yi, drogué sa yaram lay def pour yegg ci yow.
Dëgg la.
Mais jigéen bu dee violé góor mën na bañ a utiliser force, mais da lay drogué ci xel.